بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi yombalal nañ ko ci yërmandeem gu yaatu. Ñu ci jàngat nag téere gu am solo, muy kitaabu tawxiid, mooy téere kennal Yàlla, wéetal ko ci àq bi nga xamante ni moom Borom bi subhaana am na ko ci ku mu doon ci jaamam yi, muy war gi mu war ca ñoom ñu jaamu ko nag moom kott walis keneen wala leneen. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ci téere wi, ba yeggoon nag, mbokku jullit wi le, ci bunt bu am solo, mooy baabu shafaa, mooy buntu rammu. Waxoon nañ la, mbokku jullit bi, ci lu jiitu ni bunt wi bokk na ci bunt yu ëpp solo ci téere wi de. Waaye waxoon nañ la ni solo boobee li ko jur nag mooy ni démb ak barki démb, waaye jon Yàlla tey jii, Iblis dafa bokk ci ni mu naxee mbooloo goo xamante ni Yàlla rek moo xam seen lim, nax leen ba dugal leen ci alkande gu mag googee di bokkaale. Ci bunt wu ni mel laaw toxaloon nañ la ca loolee waxu kan fore l'islam jooje di Ibnu Kathir, Yàlla na ko Yàlla yaram, ci téeréem boobe di tafsirul Quran al azim. Mbokk jullit wi, ci lu jiitu woon leeraloon nañu lan mooy loole ramm ci làmmiñu arab, waaye buñ ne ramm ci Alquran ak sunna, lan lañ ca nam. Mbokk jullit wi le, leeraloon nañ la it ni démb ak barki démb ak ci bépp jamono, ñi nga xamante ni juum nañu ci bunt wi ba jàpp ci loo xamante ni yóbbu na leen ca bokkale, li laloon boobee njuumte, li tax ñu juum ci lu ni mel. Waaye loolee yëpp bu weesoo, mbokku jullit wi, day war ci man ak yow, ginnaaw go nga xamante ni jël nañu Alquran teg ko ci ñu kanam nag, muy nituwaay wi, ba bépp tomb ci diine liñ cay fas, liñ cay gëm, liñ cay doxee mooy lu Alquran googee addu, waaye mooy lu sunna yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi rëdd jàngal ñu ko. Bu ñu delloo nag ci ñaari balluwaay yooyu nga xamante ni moo war ci bépp jullit, ci bépp jamono, ci bépp gox, mu nekk ay balluwaayam, dañuy gis ni lii di ràmm dafa xaajoo ci ñaari xaaj. Lii di ràmm, mbokk jullit wi de, mën nga ko xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj ba ca jiitu moom la ñu tuddee alshafaa almanfiya, mooy ràmm goo xamante ni boo delloo ci lay Alquran yi da ngay fekk mu dàkk ko, du ko saxal benn yoon, waaye da koy dàq. Mooy ràmm ga nga xamante ni boo delloo ci sunna yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi da ngay fekk ñu koy dàq. Waaw, boobee ràmm mooy ban? Mooy ràmm gi nga xamante ni bu ñuy wax ci làkku arab, hiya allati kaanat tazunnu lil kuffar, mooy ràmm gi nga xamante ni yéeféer yi doon nañu ñam, doon nañu njort ni ëllëg bu nekkee ni yawmal qiyaamati am na, wala dinañ leen ko rammoo. Aw allati takunu bi gayri idnillahi, wala mooy rammu gi nga xamante ni jàpp nañ ni moom day am rek sans Yàlla joxe ndigal, mooy ni kii rammu day ñëw rek xool ku ko neex, seppi ku ko neex, jël ko daal di koy dugal ca àjjana, musal ko ca li mu ragal. Mbokk jullit ñi, ñi di yéeféer ñi, kenn du leen ramm. Amul benn yéeféer buy dee ci kéeféer, ëllëg yawmal qiyaama Mu am ñu ràmm woo xamante ni dina ko njëriñoo ëllëg yawmal qiyaama. Ndax nag suñu Borom subhaana mi moom ràmm ci loxoom, moom Borom bi, aha, moom moo waxoon: "Fama tanfauhum shafaatu shafiin." Mu ne ñii di yéeféer ñi, amul benn rammukat gu leen ni njëriñ. Moo ni amul kenn ku leen ni rammu ëllëg yawmal qiyaama. Kon boog mën nga banq sa baaraam ne rammu gi nga xamante ni Alquran, sunna, bu la neexee sax nga ne lislaam dàq na ko, mooy ne aw yéeféer ëllëg yawmal qiyaama am ku ko rammu, loolee mënta nekk. Muy benn. Beneen bi nga xamante ni lislaam d'accord ko, lislaam dàq na ko, mooy nag ñu jàpp ni diw ak diw ëllëg yawmal qiyaama mën na ñëw, bu ko Yàlla joxul sa ndigal, xool ku ko neex jël ko daal di koy rammu. Comme ni nga xamante ni am na ñuy jaay rammu, naam, am na ñu koy jaay ci njëggu seer. Njëg yi mooy lan? Mooy nga tayle leen sa àdduna ak sa àllaaxira. Njëg mi mooy lan? Nga tayle leen sa tey ak ëllëg. Ñu lay gëmloo ni, le fekk yaa ngi fi, le fekk yaa ngi joxe nangam ak sangam, le fekk yaa ngi ñuy defal nangam ak sangam, le fekk yaa ngi ñu jébbal sa bopp, le fekk, le fekk, le fekk boobee ñuy wax, yaa ngi def ci loolee daal, wala taxawee loolee, wala di waxee noone, wala gëmee noone ñu la wax, ëllëg yawmal qiyaama diw ak diw dina la rammu. Waaw, diw diw dina la rammu. Te Yàlla nag waxoon na ci Alquran goo xamante ni leer na nañ ñi, gayri zi iwajin, boo xamante ni amul lënt lënt wala dëng-dëng wala ñàkk jub ga ca nekk. Déedéet, moom Borom bi waxoon na ni: "Ma min shafiin illa min baadi idnih." Amul kenn ku sañ a rammu ëllëg yawmal qiyaama lu dul ni rek la jiitu. Mooy lan? Mooy ni day am ndigalu Borom bi. Ndax nag moomeelu Borom la, moomeelu Borom bi la, mbokku jullit wi le. Kenn, kenn, kenn mën a cee def lenn, lenn, lenn lu dul ki ko moom, muy Borom bi subhaana, moo lay jox ndigal ne la: "Ah, diw, defal nangam ak sangam." Kon boog jon Yàlla tey jii, ndegam bisu tey jii, war na leer ci man ak yow, mbokku jullit mi, ni amul kenn koo xamante ni ëllëg yawmal qiyaama dina rammu su fekk li jiitu amul li di ndigalu Borom bi subhaana. Kon boog ñaar yii ngay fekk ci Alquran ci barab yoo xamante ni bëri na, takku na, takku na lool, lool. Borom bi subhaanahu wa taala di ko dàq. Xanaa ñu bamtuwaat ko ngir mu des ci xol yi. Mooy ne rammu gi nga xamante ni moo bu jiitu mooy alshafaa almanfiya, mooy rammu gi nga xamante ni Alquran dàq na ko, rammu gi nga xamante ni sunna Yonente bi dàq na ko. Mooy ban? Mooy benn, ñu jàpp ni aw yéeféer koo xamante ni dee na ci beneen diine bu walis diine lislaam, kooke mën na am ku koy wallu, loole mun taam, ndax nag Alquran dàq na lu ni mel. Ñaareel wi mooy ñu jàpp ni am na diw koo xamante ni am na tolluwaay gu ko may, sañ-sañ gu ko may, martaba gu ko may, naam, am na baax gu ko may ëllëg yawmal qiyaama mu sañ a rammu saa sax Yàlla jox ko li di ndigal. Naam, xam nga dëkk gi nga nekk gii muy Sénégal, am na wax yu gën a garaaw sax yii yoo xamante ni nit wax na ko fii. Naam, ñëpp dégg ko, mu wax ko ci xarale gi nga xamante ni am na démb balaa tey di ñëw. Naam, wax ni moom nangam ak sangam, yéen ñi fi nekk daal, le fekk yéen a ngi fii, yéen ñëpp àjjana ngeen di dugg. Man Yàlla may na ma nangam ak sangam, ba ma nekkoon fa yakun mu nekk, ëllëg yawmal qiyaama damay jël ñu ma neex si sama taalibe yi dugal leen. Wax ju bare, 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 bare boo xamante ni mbokk jullit bi boo ko nattableeg li ñëw ci Alquran ak sunna yii, wallahi doo ci fekk lenn loo xamante ni am na lu xaw a nduroog lay, waxuma la ak lay. Naam, kon boo xippil bu nekk mukk njàccaar goo xamante ni benn gumba moo lay réeral. Déedéet, loolee warul. Beneen ñaareel wi muy rammu gi nga xamante ni nag moom la Alquran saxal. Nañu déglu bu baax, ndax bii le rammu moom ngay dégg ci wax yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy rumalaat di ko wax, waxuma sax di ko rumalaat, wax ko jahaaran nahaaran, ñu ngi koy wax mu leer naññ, bëccëg gu na leer naññ, ñu ngi ko ciy wax. Nga dégg bu baax, ndax bii le rammu bii ngay dégg fii te ñu tibbee ko ci Alquran ak sunna, moom ngay dégg ñuy wax ci rajo yi, ci télé yi, ci journal yi, Ci jotaay yi ñu tuddee jotaayu diine ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nit ñi bari nañ ci di ci wax ci ramm. Nattal lii ca loolee ñuy wax, wala boog loolee ñuy wax, natt ko ci lii ba xool ndax ñaar mbir yooyu méngoo nañu. Bu ñu méngoo, nga ne alhamdulillah. Te nag bu ñu méngoowul, loolee méngoowul Alquran moom la ñuy bàyyi, ndax nag Alquran la ñu war a jàpp saa su ne. Ramb bi nga xamante ni, mbokk jullit bi, moo ñëw Islam saxal ko, mooy bi nga xamante ni moo ñëw ci Alquran, ñëw ci sunna. Te boobee nag dafa war a làmboog ñaari charte. Naam, boobee il faut rek ñaari charte am ci. Di nga ne ma ñaar yooyu mooy ban, mbokk jullit wi? Bu boobaa ñu ne la, Yàlla ñu Yàlla jubal, jubal la, mbokk jullit wi. Boobee mooy ramu gi nga xamante ni day nekk ginnaaw idnillahi jalla wa ala, mooy ni day nekk ginnaaw gi nga xamante ni nag Yàlla mooy jóge joxe ndigal ne ram diw sangam, ramul ci diw sangam, ci waxtu sangam, nangam ak sangam. Naam, mooy ram bu ko xamante ni daal boo koy tënk, mooy li ko jiitu mooy Yàlla joxe nag aw ndigal, moom Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla waxoon: la tanfau shafaatu illa, la tanfau shafaatu indahu illa liman adina lahu. Naam, Yàlla mu ne la tanfau shafaa, lii di rammu du jariñ kenn, indahu, ca Yàlla. Moo ni mbir mi Yàlla ko moom, mbir mi diw moomu ko, diw moomu ko. Moo ni rammu du jariñ ca Yàlla. Li kañ lay jariñ? Mu ne rammu du jariñ ca Yàlla illa lu dul ni rek liman adina lahu, ki nga xamante ni Borom bi daal dina ko jox ndigal. Boobee rek lay njariñ. Rammu du jariñ ca Yàlla lu dul ni illa indahu illa liman adina lahu, lu dul ni koo xamante ni moom Borom bi subhanahu wa taala jox na ko ndigal. Naam, bismillah. Loolu tax, mbokk jullit bi, kenn ci kanfore lislaam yi doon leeral lu ni mel, leeral goo xamante ni nag mu ngi ko tibbee ci Alquran ak sunna. Mu ne boobee ndigal Yàlla di wax, wa dalika al idn yataallaqu bilshafii walmashfuu fiihi. Mu ne wa bi waqti alshafaa. Mu ne ramm boobee ñuy ramm te mu war a ànd ak nag ndigalu Borom bi subhaana, ndigal googee day dellu ci kay ramm. Naam, ndigal googee day dellu ci ka ñuy ramm. Naam, ndigal boobee day dellu ci waxtu gi nga xamante ni moom la Yàlla, naam, digal ñu ramm ca. Fa laysa yashfau illa man adina Allahu lahu bilshafaa. Mu ne kenn, kenn, kenn ci doomu aadama yi, kenn ci nit ñi, kenn daal ci mindaafoon yi du rammu lu dul koo xamante ni Yàlla moo la jox ndigal ne la diw sangam rambul. Wa laysa lahu an yashfaa illa baada an ya'dana Allahu lahu. Te nag kenn tamit du rammu ginnaaw gi nga lu dul ni ginnaaw gi ko Yàlla jox ndigal mu rammu. Wa laysa lahu an yashfaa illa fi man adina Allahu taala an yashfaa fiihi. Te nag du rammu ci kenn, du rammu kenn ku dul koo xamante ni Yàlla moo ne ko diw sangam rammul kii diw sangam. Du moom mooy xool ku ko neex génne ko ne ko maa ngi lay rammu. Déedéet, Yàlla moo lay wax ni diw sangam rammul, muy benn. Ci waxtu sangam moo lay wax ci waxtu sangam na nga ramm, muy ñaar. Ñetteel bi moo lay wax rammul ca kii. Du yow yaay xool ku la neex koo xamante ni yaa ko laajoon yi ay alal ak nangam ak sangam, wala mu jébbalu ci yow ëllëg démb balaa tey di ñëw, ngay xool ëllëg yawmal qiyaama nga xëcc ko ci mbooloo bi ramm ko. Loolu amul, mbokku jullit bi. Loolu Alquran d'accord ci, loolu sunna jàngalewu ko, loolu wérul daal ci kattan. Naam, kon boog bi jiitu mooy lan? Mooy Yàlla daal di lay jox ndigal, mooy yow mi ramm, Yàlla ne la diw, man jox naa la ndigal nga ramm ci waxtu sangam, na nga rammu ci diw, na nga rammu diw sangam, na nga ko rammu. Loolay wax ci, mbokku jullit bi, muy charte bi jiitu. Léegi nag li ngay dégg ci mbedd bi, ci rajo yi, ci nangam ak sangam yi ñuy tuddee ay jàng ki jotaayu diine, nattal ndax loolee ñu la fay wax ak lii méngoo nañu. Bu ñu méngoo, ne la alhamdulillah. Bu ñu méngoowul nag, loolee ngay dégg nit ñi di ko wax, bàyyi ko, ndax lu nekkul Alquran moom lenn rek la war a tudd, mooy lu ñuy bàyyi, lu ñuy dëddu. Ñaareelu charte bi mooy, mbokku jullit bi, ridaahu an il mashfuu wal an shaafi wal mashfuui lahu. Mooy ñaareelu charte bi mooy, aha, kii rammu Dafa war a nekk koo xamante ni ku Yàlla gërëm la. Mooy kuy rammu dafa war a nekk koo xamante ni Yàlla da koo gërëm. Ku ñuy rammu it dafa war a nekk ku Yàlla gërëm moom, ndax Yàlla moo wax: "Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min xashyatihi mushfiquuna." Ba muy wax ca malayka yi mu ne: "Wala yashfa'una", te malayka yi duñu rammu, "illa liman irtada", lu dul koo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Naam, "wa hum min xashyatihi mushfiquun", te tiitaange ak ragal Yàlla moo leen jàpp ñooñu malayka yooyu. Mbokk jullit bi, di nga ma wax lan mooy Yàlla gërëm ki ñi ramm, lan mooy Yàlla gërëm ki ramm, nan la Yàlla di gërëmee ki ramm ba may ko mu ramm, nan la Yàlla gërëmee ki ñuy ramm ba may ko mu daal di nag njëriñoo ramm kookee Yàlla jox mu ramm. Bu boobaa dañuy wax ni kii nga xamante ni dañuy ramm ak kii ramm, ñoom ñaar ñëpp Yàlla mu du leen gërëm mukk, lu dul ni bu ñu nekkee woon nitu tawxiid, bu ñu nekkee woon ñoo xamante ni seeni jaamu yëpp Yàlla rek lañ ko joxoon. Ndax nag koo xamante ni mu ngi bokkaale Yàlla du ramm, duñ ko ramm. Déglu lu bu baax li ma lay wax. Koo xamante ni dafay bokkaale Yàlla, mu ngi rendil keneen, naam, mu ngi ñaan keneen soxlam, naam. Koo xamante ni mu ngi ñaan keneen mu wallu ko saa su bëtam xonkee, naam. Koo xamante ni jàpp na ni moom diw ak diw te ñoom kun fa yakun, naam. Koo xamante ni jàpp na ni diw day maye doom, diw day maye jëkkër, diw day maye nangam ak sangam yu ni mel, yoo xamante ni kenn moomu ko ci loxoom ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, kookee du ramm, waxumaak ñu koy ramm, naam. Koo xamante ni mu ngi woon nit ñi ci loolee, naam, tabaxi bàmmeel, woo nit ñi nan tànk yee ngi fi ñëw, nangam ak sangam, diw sangam moo fi moom nangam ak sangam, ku ni men duñ ko ramm, waxuma la ak muy ramm moom it, naam. Yàlla daal ku muy jox mu, naam, sañ-sañ wala boog ki muy may mu ramm mooy koo xamante ni ci tawxiid la nekkoon, naam. Ndax nag Yàlla moo waxoon yawmal qiyaama, Yàlla moo waxoon, Yàlla moo wax ci Alquran: "Yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahman wa radiya lahu qawla." Mu ne nag bis boobee di bisum penc, bis penc, yawma idin la tanfau shafaa, lii di ramm du jëriñ, illa loo ku dul man adina lahu arrahman, koo xamante ni arrahman muy Yàlla borom bi subhaana, borom yërmande gu yaatu gi, moo ko jox ndigal ne ko na rammu, wa radiya lahu qawla, waaye it mu gërëm waxam. Wa radiya lahu qawla, mu gërëm waxam boobee. Loole lu muy tekki, Ibn Abbas di turjamaanul Quran li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Ibn Abbas di doomu bay tëx yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ibn Abbas mi nga xamante ni yonant bi moo ko ñaanaloon ne: "Allahumma faqihhu fi ddin wa allimhu ta'wil." Waaye Yàlla, maa ngi lay ñaan nga déggaloo xale wi de di Abdullah Ibn Abbas diine, waaye nga déggaloo ko firi Alquran. Ba mu ñëwee ci laye ji di Yàlla di wax ni: "Yawma idin", bis boobee muy bis penc, "laa tanfa'u", du jëriñ, "alshafaa", lii di rammu gi du jëriñ, "illa", lu dul rek, "man adina lahu arrahman", koo xamante ni Yàlla mi borom yërmande gu yaatu gi jox na ko sañ-sañ, jox na ko ndigal mu rambu, "wa radiya lahu qawla", waaye mu gërëm waxam. Ibn Abbas boobee mu ne: "Yaani qaala laa ilaha illa Allah", mooy ni kookee Yàlla gërëm waxam. Wax jooju Yàlla gërëm mooy lan? Mu ne mooy koo xamante ni dafa waxoon laa ilaha illa Allah, mooy ni amul kenn wala lenn lu ñuy jaamu, jaamu jooju di dëgg, ku dul Allahu rabbul alamin. Mooy ci gàttal daal, mooy koo xamante ni mboolem seen jaamu yi kenn rek la ko jagle woon, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog kenn, Yàlla du jox kenn ëllëg yawmal qiyaama ndigal mu ramm lu dul ni kookee ci àdduna dafa nekkoon waa tawxiid, di jaamu Yàlla moom kott walis leneen, nekk ca loole, di woote loole, dund ci loole. Naam, kon boog loolu la ciy dégg. Képp koo xamante ni boo xoolee mu ngi naan rammu, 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 ñoo leen di rammu, nangam ak sangam, feesal àdduna gi yëpp wax ju ni mel, te boo xoolee nattable goo xam moom mu ngi dund leneen lu wuteeg laa ilaha illallah, ndax mu ngi, naam, woo nit ñi ci ñu ñëw ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel boobee seeni soxla. Naam, moom mu ngi daganal nit ñi ñuy rendil keneen ku dul Yàlla. Naam, mu ngi daganal nit ñi ñuy musuwoo ci keneen ku dul Yàlla. Naam, ak yu ni mel.
Kookee xamal ni sori na lool, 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 lool. Tant que mu ngi ca loolee, koo xamante ni ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina ko jox ndigal, naam, wala sañ-sañ muy ràmmu, muy benn. Waaye gërëm wax ji tamit, wala boog gërëm bi yemul rek ci kii ràmm, même ku ñuy ràmm dafa war a nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Naam, mooy ni Yàlla gërëm na ko ndax moom ci tawxiid la nekkoon. Ndax nag Yàlla moom du gërëm lu dul waa tawxiid. Loolee moom dafa war a leer ci man ak yow, mbokk jullit wi. Yàlla du gërëm lu dul waa tawxiid. Keneen koo xamante ni nekkul tawxiid, moo tax mu waxoon: "Wa radiya lakumul islaama diina." Naam, moom moo ñu gërëmal, naam, l'islam mu nekk suñu diine. Te l'islam nag mooy lan? Mooy al istislaam lillahi bi tawxiid. Looloo ci jiitu, mooy nga jébbalul Yàlla ci tawxiid. Kon boog ku nekkul ca loolee, Yàlla gërëmul sa wax, gërëmul sa pas-pas, gërëmul say doxalin, gërëmul say jaamu. Naam, mooy ki ñuy rammu moom it dafa war a nekk waa tawxiid ba am ngërmande Borom bi subhanahu wa taala. Lan mooy firndeel loole? Naam, kii di Abu Hurayra, bokk ci àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa ñëw laaj yonent bi ne ko: "Man as'adu nnaas bi shafaatika ya rasulallah?" Ne ko: "Yow yonent bi, naam, ëllëg yawmal qiyaama, kan moo gën a yey ci nga ramm ko? Kan moo gën a mérito nga ramm ko ëllëg yawmal qiyaama?" Ñu déglu bu baax tontu ki nga xamante ni mooy ndaw bi Yàlla di salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, tontu ki nga xamante ni moo gën a xam diine Yàlla wi keneen, muy salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, tontu ki nga xamante ni waxam bu ñëwee, beneen wax bu ñëw gaar dañ ko war a bàyyi fële. Kookee ne ko, wa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: "Laqad zanantu ya Aba Hurayrata an la yasalani an hadha alhadith ahadun awwala minka." Mu ne ko: Abu Hurayra, man de njortoon naa ni kenn, kenn du la jiitu ci laaj ma laaj wu ni mel. Naam, lima raaytu min hirsika ala alhadith, ndax li ma xam ci yow nga xër trop, trop, trop ci samay wax, samay hadith. As'adu nnaas, lii mooy tontu wi nag, mbokk jullit wi. As'adu nnaas bi shafaati yawma alqiyama man qala la ilaha illa Allah xaalisan min qalbihi aw nafsihi. Yonent bi ne ko ëllëg yawmal qiyaama daal, ki nga xamante ni moo gën a mérité, moo gën a mérité, mooy ki mérité sama rammu ëllëg yawmal qiyaama, mooy koo xamante ni waxoon na la ilaha illa Allah, wax ca làmmiñam, fas ci xolam, cëram yi jëmmal loole. Naam, muy di charte yi nga xamante ni yépp il faut mu gaar pour la ilaha illa Allah mën a wér. Ku waxoon ni la ilaha illa Allah ci anam gu ni mel, mooy ni amul lenn, amul kenn koo xamante ni war nañ ko jox lu gën a lu toll ni benn benn puso ci jaamu gi, muy loolee nag jox jooje di dëgg ku dul Allahu rabbul alamin. Mu wax ko nag xaalisan min qalbi, fekk ba mu koy wax mu ngi ko sellal ci xolam, aw min nafsi, wala mu ngi ko wax ci biiram, fekk mu ngi ko sellal Borom bi subhanahu wa taala. Naam, yonent waxaat ci beneen hadith pour wan la ni ki ñuy rambu mooy koo xamante ni, naam, mu ngi nekkoon ci tawhid. Moom yonent bi mu ne, yonent boobu, li kulli nabiyin, naam, daawatun mustajaba. Yonent bu Yàlla mos a yónni am na benn ñaan goo xamante ni Yàlla moo ko may. Bu ko ko ñaanee rek, moom Borom bi subhanahu wa taala dina ko ko may. Naam, fa ajjala kullu nabiyin daawatahu. Mu ne yonent boo gis mu gaawantu nag daal di ñaan ñaan woowee ci àdduna. Mu ne man nag, man yonent bi, ma daal di denc boobee ñaan. Naam, ma denc ko, naam, shafaatan li ummati, ma daal di koy dencal sama xeet ngir ëllëg mu nekk ñaan woo xamee ni dama koy ñaan ngir lan? Ngir ràmm ko sama xeet yawmal qiyaama. Fa hiya naila, mu ne nag ñaan woowee wala boog ràmm boobee ñëpp ki koy, fa hiya naila insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Mu ne boobee ràmmu dina dapp wala boog dina ci jot képp koo xamante ni bu soobee Borom bi, képp koo xamante ni si sama xeet dee na fekk musul bokkaale Borom bi dara. Kon boog ci tënk, mbokk jullit bi, rammu gi nga xamante ni l'islam d'accord na ci, il faut rek mu ànd ak ñaari charte. Ba ca jiitu mooy kii rammu, ki Yàlla di jox, kii rammu, ki Yàlla di terale mu rammu, kooke il faut rek moom mu am ndigalu Borom bi ci rammu. Naam, waaye ki ñuy rammu it, il faut rek Yàlla jox ko ndigal ne ko rammul diw.
Muy benn. Ñaareel bi it mooy lan? Kii ramm, il faut rek mu nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Naam, gërëm nay waxam, gërëm nay jëfam, gërëm nay pas-pasam. Mooy lan? Gërëm na ko ndaxte moom ci tawhid la doon dund ba Yàlla terale ko loole. Ndax nag ëllëg yawmal qiyaama, ramm googee Yàlla di may yenn jaamam yi teral la, te Yàlla nag du teral kenn ku dul koo xamante ni, naam, dee na ci tawhid, dund na tawhid ba xëy dee. Naam, wa man yuhinillah fa ma lahu min mukrim. Ndax képp koo xamante ni Yàlla toroxal na ko, kookee dootul am kenn ku koy teral. Te ak Shawkaani dafa waxoon loole, lu muy tekki mooy képp koo xamante ni dee na ci kéeféer, dee na ci bokkaale, ñooñu la Yàlla toroxal àdduna. Ëllëg yawmal qiyaamati nag, waxuma sax li mu leen dencal foofe ci ay xaaju toroxal yoo xamante ni xel mënu ko dak. Naam, kon boog kii ramm dafa war a nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na ko, parce que moom mu ngi nekkoon ci tawhid. Waaye ki ñi ramm it, moom it, bokk jullit wi, dafa war a nekk koo xamante ni Yàlla gërëm na ko, ndax tawhid gi mu doon dund, gi mu façon di ko wax, di ko jëfee. Yii, mbokk jullit wi, mooy ñaari xaaj ci lii di ramm. Mooy ramm gu jiitu gi, mooy bi Alquran daal di dàq. Ramm ñaareelu ramm bi mooy bii nga xamante ni Alquran daal dina koy saxal. Xam na ñu yem fii, ndax bunt bi, comme ni ma la ko waxee, yaatu na lool. Nañ ci dem nank-nank ngir mu leer, ndax bu nekkee ni borom xam-xam yi leeral nañu ni bunt wii la Iblis daal di wubbi nag, réeral ci démb ak barki démb, balaa tey di ñëw mbooloo goo xamante ni Yàlla rek moo xam seen lim. Kon boog bu ñu ñëwee ci bunt wi, waruñu ko parax-paraxee, waaye nañu ci dem nank-nank ba jàng ko jàngin woo xamante ni dina leer ba ëllëg ci biir bu ñu déggee diw ak diw di wax ci bunt bi, bu ñu ko joxee nopp, dinañ mën a am lantinoor goo xamante ni moo ñuy seggal loolee muy wax. Dinañ mën a am nattuwaay goo xamante ni moo ñu mën a nattal li muy wax, ndax dëppoo nag Alquran ak sunna, ndax dëppoo nag lu ñuy tibb ci Alquran sunna ba mën ko nangu, wala li muy wax nag, mbokk jullit bi, ci dëgg-dëgg neex Yàlla, ndax wute nag li Alquran wax, wute nag li sunna wax, ba ñu mën ko moytu, daal di moytu jéggi boobee mbel la ba duñu ci dëgg ba daal di éclaté. Naam, ñu yem fii, mbokk jullit bi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xamante ni jóg na fi, mu nekk loo xamante ni dëppoog nag njàngaleeb Alquran, dëppoog nag njàngaleeb sunna si Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom Borom bi ci yërmandeem gu yaatu gi, mu may ñu tawxiid goo xamante ni gu mot sëkk la, du am lenn lenn loo xamante ni gàkk na ci. Mu may ñu it ñu dee ci tawxiid googee, ëllëg yawmal qiyaama mu dekki ñu moom Borom bi ci yërmandeem, ñu ànd ak Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak yonent yi ko jiitu woon, ak seeni ñi leen wuyu woon ci seen woote googee di woote dëgg. Ñu koy ñaan moom Borom bi, suñu waajur yi jiitu, mu baal leen seen bakkaar ñoom ñëpp, daal di leen dugal ajjana, daal di yawwi seeni, daal di jéggal leen seeni bakkaar, dugal leen ajjana ak mboolem jullit ñi. Ñu koy ñaan moom Borom bi mu def suñu dëkk wii le di Sénégal dëkku tawhid, dëkku sunna, dëkku Alquran, dëkku xam-xam boo xamante ni nag balluwaayam mooy Alquran ak sunna. Mu may jiit yi fi nekk, may leen aafiya, may leen wérgu yaram, may leen naam xol goo xamante ni gu sell la, xel gu nayyi la, goo xamante ni lépp lu ciy jóge day nekk lu Yàlla gërëm, Borom bi subhanahu wa taala. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala man dana bidinihi ila yawm alqiyama. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.